Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel, waaye itam di leen ndokkeel, di leen baalu àq ci at bu bees bi nga xamante ne ni ci la ñu dugg si di 1437 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di atu jullit yëpp. Moo tax nag tey jii ñu jël initiative bu ñëw taxaw comme fi ñu daan taxaw ak yéen def ay émission ci diirub at bi yëpp ngir baalu leen àq ci lépp image bu nga xamante ne nii jàll na à travers seen mobile TV Al Azhar Touba te neexu leen wala ngeen gis ci seen bopp, waaye tam bépp kàddu bu nga xamante ne nii jub si na fii jëm si ci yéen te warul ca egg ci yéen wala itam neexu leen rek, ñoo ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, di wax ne rek suñu yéene moom moo doon fexe ba képp ko nga xam ne ni seetaan na dara ci seen mobile TV Al Azhar Touba mu am ci xol bu sedd guyu ak mbégte. Waaye xam ngeen ne njuumte du wees, waaye nag loolu lépp ñu ngi koy boole leen ci jégalu ci at bu bees bi, di leen ci baalu àq, di wax tamit ngeen gën a fidèle ci seen programme mobile TV Al Azhar Touba, ndax li gën a baax yaakaar naa ne mi ngi ñëw ci at yi ñu dëgmal ci incha allah ginnaaw weeru muharram bi nga xam ne ni ci la ñu nekk di tàmbalikaayu atum julit ñi. Weer bi ci topp mooy weeru safar, xam ngeen ni weer la bu am solo ci taarixu yoonu murid, waaye la weer bu am solo la ci li nga xam moo dundu murid yi. Ba tax na seen mobile TV Al Azhar Touba comme ni mu ko daan defee rek di ci indi ay programme yu am solo, ay plateau yu am solo, ay reportage, lépp lu nga xam ne ni day laal màggal Touba incha allah ñu daan leen ko indil. Noonu tam lañ ko fas yéenee ñëwaat ak yéen ci at bu bees bi, bañ cee dellu ginnaaw benn yoon, fas yéene tey jëm kanam. Di gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, di leen baal tamit ak tàmbale ko ci tey ki ñu suñu cadreur tey di Maam Thierno Faye Jibi mi nga xam ne mi ngi fa, di gërëm sëñ Lamine Touré mi nga xam ne mooy suñu njiit fii, di beral tamit ngërëm boo xam ne am na ko fu mu commencé te amul fu mu yem ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moom mooy njiitu groupe bi. Di gërëm tam sëñ Soy Mbacké maar, tooñ yi ñu koy tooñ ci at bi yëpp ak yu bëri yi xew suñu diggante yooyu yëpp te du ci jàpp dara, ñi ngi koy baalu àq. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne tam ñoo ñuy safoo, di ñu faale, di ñu encourager chaque fois, waaye tam di ñu dolli ay xel, di jàpp ci programme bi, di jàpp ci reportage yi nga xam ne ñu ngi koy def, di jàpp ci émission yi. Ñoom ñëpp fàttewuñ leen, mënuñoo lim ñëpp, waaye itam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, sant bu amul benn yoon fu mu commencé waaye amul tamit fu mu yem. Di leen wax ne daal ngeen gën ñoo jàpp, ñu gën leen a jàpp, yaakaar naa ne li gën a neex mi ngi ci kanam di ñëw. Bonne heureuse année, jërë ngeen jëf.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة. لمن له السمع كما له البصر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور. لم ينه قط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث. رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له من ماثل. حمدي لباق جل عن تعددي وعن توالد وأصل ودلي. ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كراه. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم.
Cheikh Bass Seye.
Cheikh Bass, naka nga dundee at mu beesu jullit yi nga xam ne dugg nañ ci?
Xanaa di ñaan Yàlla ñu dugg seeg jàmm, génn seeg jàmm rek. Xanaa di ñaan Yàlla ñu dugg seeg jàmm, génn seeg jàmm ci barkeb Serigne Mountakha Bassirou rek.
Naka lan ngay ñaanal jullit yi?
Xanaa Yàlla may leen gudd fan ak wér ak mujj gu rafet rek. Donc nag.
Après weer bi dañ dugaat si beneen weer bu am solo muy safar. Yéen naka ngeen ko fas yéene waajale?
Di ko waajal rek, di teertu suñ mbokki jullit yëpp, réew yëpp daal, di ñaan Yàlla ñu ñëw ak jàmm, ñibbeeg jàmm si barkeb sëñ bi.
Xanaa jàmm rek ak tawfeex nag. Ñi ñaan ñëpp am jàmm nag, am wér ak gudd fan ñëpp nag. Bu dee ñu naan murid ñëpp daal, ñu jàng li sëñ diglaan ñu am ko, ñu jàng lépp, saraxee lépp lu ñu def lépp, Yàlla ñëpp am jàmm daal lañ ñaan sant nii. Loolu dong lañ ñaan, loolu am la ñu waxaat.
Souvent jullit yi dañuy xool yeneen at yi, yeneen comme par exemple ay décembre bu ñëwee, am ñu bëri sama genre yi jàpp ne mooy atu jullit yeeg yu mel noonu. Yow est-ce que loolu dal na la?
Non, loolu dal na ma, dalu ma, mais daal lu ci mën ndam daal def ndànk ak tee, loolu dong moo ci am solo moom. Te nit boo dee nga xam li ngay def bu baax daal, loolu dong moo ci am solo. Mais ndax murid daa war a feesal boppam ne war na murid laa, mën see nëbbatu dara. Lépp loo mën defee nga def ko ne sa murid saadix na li man murid laa, wane murid la. Lu sëñ digle nga dem def ko, wane yow murid dëgg dëgg mooy murid, li may wan ne murid. Mais bu sëñ diglee ngeen toog fee ne lii lii ak lii lépp amul solo. Loolu dong la ñu amoon la ñu wax daal, te di ñaan ñëpp daal am jàmm rek.
At mu bees mi de ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci dolli am yaakaar bu baax, ndax nawet bi moom man Saalum laa dëkk. Wax dëgg Yàlla lépp alhamdulilah. Xanaa di ñaan Yàlla dimbale ñi àggale ko ci jàmm ak salaam, Yàlla musal ñu ci balaa yeeg seytaane yeeg yàqu-yàqu yi. Te sëñ bi ndigal li mu joxe tamit lu si baax la, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu baax, comme Yàlla may nañu ci mbaaxam ak yërmaaneem ba ñu génn ci at mi ci jàmm ak sutura, ndax ñu dee ci at mi gënuñu leen, ñi ci tëdd feebar it gënuñu leen. Comme Yàlla wax dëgg Yàlla fa tabarakallah ci mbaaxam ak yërmaaneem kàttanam ci la ñu mayee ñu génn ci at mi ak jàmm, génn ci ak wér, génn ci ak sant Yàlla gu bari, génn ci ak sutura. Ñu ñaanit fa tabarakallahu ci barki borom barab bi, liñ ci jaamu Yàlla ci at mi Yàlla nangul ñu ko, liñ ci tooñ Yàlla it Yàlla jégal ñu ko. At mi ñu dugg it fa tabarakallahu Yàlla may ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak teraanga yu bare bari bari, génn ci ak sant Yàlla gu bare bari bari ci barki maam Cheikhul Khadim.